أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. الحمد لله ma sant Yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir Yàlla. Alhamdulillahi ma sant Yàlla te sant Xaadimu Rasuul ngir Yàlla te dellu sant Xaadimu Rasuuli xalifatu rasuuli fil wusuuli te sant Xaadimu Rasuulillaahi war na julit buy taalibeem lillaahi. Cheikhu suyooxi Cheikhuna alxadiimi maa lay biral ak cant lil maxdoomi. Aslamtu nafsi Cheikhuna alxadiimi nangul ma saa jébbal gi lil maxdoomi. Defal ma man saxaadatu daarayni jiyaari kër yi Mbakke yaa yor kër yi. Bintul Xadiim Maymunatul Mbakiyu tilmiisatul Xadiimi may sakiyu. Maay jéema way di la siyaare sant ngir Yàlla maa ngi ñaan taxaw ne sat. Bun am na xaraanu te nan am bànneex jébbalu waa nag nangu nandal ndox mu neex. Musiba yeeg balaa yi nan ci mucc noog sunu njaboot gi bu nu kenn di moccu. Moo tax ba maa ngi dellu sant Yàlla moom mi ma sopp loo ko xam te Yàlla. Gëm Yàlla ak bëggu donay Rasuulu lu ma masa am moom la ñoom laa wóolu. Xam naa ni bëgg Xaadimu Rasuulu moo mën a may nit pal gu rëy gum wóolu. Mooy sama xol saa ba ci xol moom lay gis aw ma keneen Mbàkke te Yàlla na ma gis. Seyxul Xadiim jébbalu waan naa maa ngi nangul ma maa njaboot gi ñépp noo ngi. Moo tax rafet njort ci yoon wi moo gën ngir ku la sopp soppi kom nga doon gan. Dénkaane bii Cheikh Moustapha Mbakiyu moo ma ko dénkoon daana sol Mbakiyu. Cheikh Moustapha noon na amal ak taalibe moo di mbiram yoon wi defal ak taalibe. Amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla seexlul bi daaroy sunna mooy la yella. Moo tax ma dal di jaay sama njuréel man jëndee ko ak taalibe Cheikh Bamba gën. Defal nu jannatan ilal jannaati ci yaari kër yi Mbàkke bun ñeetaate. Te may nu fan wu gudd ànd ak barke fegal nu am ndong ndong njaboot gi Mbàkke. Saa xol cofeel la feese maa la sopp sama cofeel ci yow xajul cim nopp. Seereel li aw ma kenn kenn ku dul yow yaay sama lépp sama xol baa ngi ci yow. Xam naa ni lépp lu ma am ci yoon wi sama cofeel ci yow la yaa moom yoon wi. Defal nu fan mu gudd ànd ak barke ci darajay Maam Balla Aysa Mbàkke. Yoonu murit na ñépp bokku yokku sunub xalifa wer nu gën fee yokku. Amiina amiina bi jaahi Mustafa salla alayhi rabbuna tamassafa. Man soxna may bintul xadiimal Mustafa may bëgg a bind la ma Seexu Mustafa. Man soxna may bintul xadiimal Mustafa may bëgg a bind la ma Seexu Mustafa. Dénkoon ci ab taalibe ngir saayir saa manees na kooray baatinam ba gor saa. Xam naa ni aw ma solo man ci saahir waaye samay mbir yaa ko yor yaa taahir. Saa yoo xamee ni maa ngi jëm ci Xaadim di ko siyaare ba su joon nib xaadam. Saa xol bi day mel ni galaas akub suux ngir li mu ñan mbooloo mi kenn dootu ci suux. Jaay naa sama njureel ci Seexu Bamba jëndee ko ab taalibe ngir Yonen ba. Jaay naa sama njureel ci Seexu Bamba jëndee ko ab taalibe ngir Yonen ba. Cheikh Moustapha noon na ma jaamu Yàlla booleeg liggéey mooy tax a gis bur Yàlla. Amal ngor ak jom fonk jaamu Yàlla.
Seexlul bi daaruy sunna mooy la Yàlla. Cheikh Moustapha noon na ma jaamu Yàlla, moo yor kërug laaxira jaamu Yàlla. Cheikh Moustapha noon na ma del liggéey, moo yor kërug àdduna nan liggéey. Moo tax ma toog daaru di jaamu Yàlla, booleeg liggéey ak sax ci sant Yàlla. Yal na nu Cheikh Bamba defal karaama, ba sun liggéey yi ñu am malaama. Noon na ma toogal daaru Cheikh Bamba, moo la yoral boppam kasaa yonen ba. Toog naa ba gis waa kër Sëriñ Tuuba ya, ay yoon yoon ak mbër yi raw ci ngër yi. Jëflante naa ñoom ba xam ci saa xel, yoreelu Cheikh Bamba xajul ci ab xol. Cheikh Bamba kenn du moom te moom du kenn, kenn mësula gis ku mel ni moom ci fenn. Cheikh Bamba kenn du moom te moom du kenn, kenn mësula gis ku mel ni moom ci fenn. Cheikh Moustapha jikkoom ñu sell jaa tax, mu naa ma jikko mooy di nit ngir mooy tax mu mën a sàkku ngërëmal kam nekkal, di jéema dab bànneexam bañ koo def kal. Nekkin wa gën mooy suturaal ko def ko, kiiraayu lay sange te wax ko jëf ko. Kon maa ngi toog fi daaru sàkku barke, di sàkku seen ngërëm di ñaan lu barke. Yal naa fi toog ba am ngërëm Cheikh Bamba, di jaay Cheikh Sidiya doomi Bamba. Cheikh Moustapha noon na ma sunu baay Ceerno, mooy Cheikhu Bamba moo yoroon maam Ceerno. Rakkam la taalibeem la dib xaritam, di wëllëreem mu wóolu woon ci baatam. Taalibe bañ yar mooy ka neex a àndal, àdduna ak laaxira neex a dendal. Waaju dul tooñ mukk de soo ko tooñee, mu daldi lay jéggal warees na kooñee. Del fekk nit te lay jikkoom ngeen ànd, ndem sopp nga àndante bañ ngaa dend. Cheikh Moustapha amul morom lam daa wax, mënee su ko way lépp géej du ak dex. Gaawu ja yoor yoor lanu tàggoo bayti, mu dellu Tuubaa fa këram lil bayti. Ndekete woo day tàbbi fil jinaani, fi yawmi jum'atin te lay fanaani. Neexoon ma doon waykat ni Cheikh Moussa Ka, ma jooy ko marsiya ko kooko baaraka. Moodu Kabir ka doomi Cheikh Moussa Ka, way le ma ndax ñu rey Serigne Moussa Ka. Mooy werekaanu yoonu Cheikhu Bamba, amul morom kenn du moom bañim ba. Jazaakallaahu fiika Cheikh Moussa Ka, xayra jazaa'i gën ji fay hunaaka. Ma dellu sant Yàlla ak Rasuulu, te sant Cheikh Bamba mi am wusoolu, te sant Cheikhu Fallu Mbàkke def naa jaloore yoo xam ni nga neelam wey naa. Te sant Cheikhu Fallu Mbàkke def naa jaloore yoo xam ni nga neelam wey naa. Yoonu murit def na ci jëf yoo xam ni moom yeggale jumaa ji ñoo yem yéene. Njaboot ga Seexu Bamba am fa Tuuba, yiw yem sa def benn sere su booba. Waa Sénégal yee ñëw fa moom ngir Yàlla, jëflante naa ñoom ba gërëm loo Yàlla. Baax ga ca moom jarul di jéem a bind, ci ay kayit réew mi amul fi ndend. Ab taalibeek ab yar la daa dénkaane, daana na woo Seex Bamba moo kéemaane. Cheikh Fallu moomu woolu woon fa haaliya, ba ñëw mu am salaamatan wa aafiya. Cheikh Fallu moomu woolu woon fa haaliya, ba ñëw mu am salaamatan wa aafiya. May bëgg a toog fa suuf mu jox ma ab siis, daal ne ma toogal yaay ku kenn dootul siis. Sa baaye ruuj ba ñor le togg seddale, moom rekk moom ñam yi nu toog di dënale. Ba mu jógee jëm ci di sàkku lii mu am, du doom du taalibeem du mbokk mu mu am. Cheikh Bamba yàlla nu musal musal nu, yokku sunu fan te wéral nu yor nu. Jataay ba altine la waxtu yoor yoor, fii sahri ramadaana taw na fay yoor. Yëgal ni am nga saa ngërëm fa daaru, am nga ngërëmal xaadimal muxtaaru.
Keroog la naa góorgóorlu sàkku barke, mooy sa takkaay fa daaru bul ko tekki. Barke taxoon Cheikh Bamba daanu wóolu, naa jébbalooy fa jaajo maa ko wóolu. Yëgal ni am nga saa gërëm fa daaru, wan nga ma ngor ak jom te tong nga daaru. Xam naa ni yow gërëm la am nay firnde, Cheikh Bamba ànd na ca moo di gaynde. Yal na nu Cheikh Bamba defal karaama, ba sun liggéey yi yegg bila malaama. Yërmaande ak ndimbal na boole lépp, may nu ko nun yoonu murit wi wépp. Cheikh Bamba yal na nu fegal yaraanga, te may nu kàttan yokku sunu teraanga. Bi jaayihi wa jaayi lanbiyaayi wal mursaliina maa lawliyaayi. Déglul ma dénk la nga dolli kooko, koo mën a doon def dolli kooko yokku. Sooy def murit defal murit saadix ba, ne géej na dex na des sore na dex ba. Ëppaade ak murit lu wér lu am la, ñu def kaay ndox yi mel lu ñu xam la. Jàppal Sëriñ Tuubaa te fonku doom ya, ak sët yi ak murit yi ndax mbootam ya. Nan maase def doomam yi ñuy jëmam ja, ñu def xasaayidam yi ñuy waxam ja. Lim nu digal moo di liggéey jumaa ji, bam yegg nuy julee ka xentu waa ji. Banaaliyal baaxi binaan baaxiya, bi xayri hadmin lil jinaani raaxiya. Yàlla tabax na ko du màbb yéeg na, ba yegg aljana la wax lii rëy na. Liggéey ci ak def ci alal ngir Yàlla, xam ngeen ni yeggale na nit fa Yàlla. Cheikh Bamba léppam dafa dooni xar baax, Yàlla nu xéewal soppi baax ya xar baax. Cheikh Bamba yàlla nu defal ak yeesal, ci ay gu yees yi ba murit yi feesal. Te may nu fan mu gudd may nu barke, def ni murit yu am ngërëm yu tekki. Yàlla nu may wér may nu listixaama, may ni ngëneel yu sax bilaa malaama. Maa ngi dagaan man soxna may Mbakiyu, Cheikh Bamba dimbali nu nuy sakiyu. Maa ngi dagaan man soxna may Mbakiyu, Cheikh Bamba dimbali nu nuy sakiyu. Maam Faati Mbakke Balla may sunu doom ja, laa bëgg a jaale mbokkam yaag baayam ja. Mboolem ku ñëw fi man ba gis ma jaal ko, koo mën a doon sigil ndi jaale nan ko. Jéegoy ñëw ak jéego yam doon delloo, Cheikh Bamba yal na ko ca fay lum doyloo. Maam Faati Mbakke dem na ñépp jooy na, néegam génnee faatu doom ya néew na. Cheikh Awa Balla Mbakke man lay jaale, Maam Faati Mbakke doomi Seydi Rijaali. Yaa di sunub sëriñ te noo ko bokkoon, taalibe mbokk yi ñépp a bokkoon. Di jooy ndawem ba yaram ba taaram ba, ak teela dem ga mu dem ca Seexu Bamba. Sittatu Xaadimu Rasuuli dem na, fekki Sëriñ Tuuba xanaa kon raw na. Yal na ko Xaadimu Rasuuli teeru, ànd ak Rasuulillaahi may Basiiru. Ci darajay Seexul Xadiimi maama, ak darajay Maam Cerno may maamuuma. Yal na ko Faatimatu bintu teeru, mook soxna Musleek soxna may Kabiiru. Amiina amiina ne leen amiina, ci darajay kama ne woon Maymuna. Maymunatul jaariyatul xadiimi, bintul xadim tilmisatul xadiimi. Waaju ko mokkal yal na am kaaraanga, te gudd fan te wér te am teraanga. Yàlla na am xaalis bu law bu mu lekk, di faji haajom fu ko sommu dëkk. Maxal nu way wi salawaatu rabbi ala Muhammadin wa sallim hibbi. Nangul na leen ni ñaan Sëriñ Tuubaana wa alihi wa sahbihi amiina. Nangul na leen ni ñaan Sëriñ Tuubaana wa alihi wa sahbihi amiina.
Bi bàyyi bismillahi ya rahmaano.
Ya rahimu barru ya dayaanu. Bi bàyyi bismillahi ya ديان. بباي بسم الله يا رحمن. يا رحيم بر يا ديان. Noo ngi dagaana ci bi shahri Ramadan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim. Ni jaamu Rabbul arshi daa'iman mu diin. Te dëgëral tawhiid husnul xaatima. Nang nu ko may faw bi jaahi Fatima. Shahru siyaami lan wàcce Alxuraan. Ñépp ci war di jàng saari Alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba. Fi zaahirin wa baatinin yaa Ramba. Te teralal ko weeri màggalal ko ko. Jëme ci sun yitte bu wér waral ko ko. Nanuy safoo la ko safoo tey bëgg. La mu bëggoon te sax ca lii mooy dëgg. Daana satal weer wi xasaayid jàngal. Daana ko bind fi murid bi déglu. Daana satal weer wi xasaayid jàngal. Daana ko bind fi murid bi déglu. Faasa allazina xaafazoo ala siyaam. Shahrun bihi ughliqa baabun lil iyaam.